Les criminels, dem leen ngeen uti ji criminels yi, dem leen ngeen uti ji reykatu nit yi, dem leen.
Kii xam ngeen fu mu dëkk, bu ñu ko bëggee xam, xam ngeen ko. Bind leen convocation.
Respecté nañ sunu justice ba dan noo woo dina wuy si ci jàmm ak salaam.
Yaayu Fatima, demal ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Bu soobee Yàlla, dara du la dal, parce que tu n'as rien fait de mal. Defoo dara duñ la fi waree woo wala duñ la fi waree téye. Yaayu Fatima, nous sommes de tout cœur avec toi, système. Bul tiit te bul ragal. Les vrais criminels, les vrais criminels circulent librement au Sénégal. Je répète, reykatu nit yi ñu ngi circuler librement au Sénégal te coow du jib, kenn woowu leen. Fii lañu rey ay xale yu ndaw, des gens qui manifestaient, ñu rey leen avec des balles réelles, torturés. Mais manifester, c'est un droit constitutionnel. Suñu constitution bu Sénégal moo ñu ko wax que am nañu droit manifester. Bu amee dara lu la metti, c'est un pays république, kon bu amee dara lu la metti, da ngay taxaw nga manifester. Y a des dealers au Sénégal. Fii dañu war a woo, ñu ngi bëri, ah, mais kenn woowu leen, ñu ngi toog fu ñu toog. Vous comprenez? Kon yaayu Fatima, demal ak jàmm, ñëwal ak jàmm. Ma ñëw ci sama doomu nday Kayre, doomu nday Kayre, Kayre 200 220. Kayre, waxoo fi dara lu ñaaw, dangaa raconter rek, dangaa raconter les faits. Man, je défie quiconque nga jàkkaarloog policier mu yore benn tay taser am, je sais même pas comment ça s'appelle, mu jël ko, tiim ko, jël ko, joxoñ ko ci sa bagage yu nekk ci suuf, pour ne pas être vulgaire, parce que je suis toujours une grande dame, pour ne pas être vulgaire, ñu jël ko joxoñ ko ci sa ñaari tànk yi. Je défie quiconque nag. Bax yow doo wax sax yow sa dëkkandoor bi lu mu réeree, doo wax loo xam nga wax ko. Je vous rappelle une chose, Khoureychi Thiam, l'international basketteur, le grand patriote. Waaw waaw, le grand patriote daf fi def lu xolal un travail remarquable. Le grand patriote Russie, yëkkatil sa mbagg ba ci kaw. Nous, on s'est connus, je t'ai connu, on s'est parlé au téléphone, bien sûr, durant les événements. Ñëw nga sama live, on a parlé avec la sista Peul. Ñëw nga sama live, on a parlé. Mais Khoureychi Thiam, durant les événements, jeunesse bi danga ko toppoon, nekk ci këram guddi ak bëccëg. Mais kooku dafa leen di dundal, day mel ni kilifa bu gis, ah, kilifa bu nekk ci bopp koñ, ku jóg ku mu génn mu jox ko 500 francs CFA. Khoureychi Thiam di leen dundal guddi, di leen dundal bëccëg, di leen bu leen joxee xaalis, ça veut pas dire que daf leen jox xaalis pour ne leen yàq leen dëkk bi. Non, non, daf leen jox xaalis comme argent de poche, genre am leen ngeen jënd dara ngeen lekk, parce que gars yi dañ ko daan topp guddi ak bëccëg. Patriotes yi nekkoon sur le terrain, ñun ñu nekk ci diaspora bi, dañu daan yónnee everything, vidéo yi. Kon Khoureychi Thiam dafa fi dara, il n'a rien fait de mal. Nit ki nag, même boo nekkee foo xam ne wàcc sur le terrain parce que da nga war a lekk, man ma yëkkati sama 1000 francs wala ma yëkkati sama 500 francs wala sama 5000 francs CFA jox la ko parce que da nga war a lekk, c'est pas question pour acheter du n'importe quoi. Non, ce que vous pensez, vous les Sénégalais. Kon doomu ndey Kayre, yëkkatil sa mbagg ba ci kaw. Tu n'as rien dit de mal et tu n'as rien fait de mal. Yaa ngi de yaay Fatima, demal, ñu ngi sa ginnaaw, demal nga ñibbaat, defoo dara. Khoureychi Thiam, bu Sénégal yuuxu, tu étais là, présent, nga bàyyi lépp ñëw toog sa dëkk di xeexal ko. Mais allez voir les vrais criminels. Dem leen ngeen dem wëri ji les vrais criminels, les gens qui ont assassiné des jeunes, des enfants. Tey ay famille ñu ngi toog di jooy, ay famille ñu ngi nekk di yuuxu ndaxte dañoo rey seeni doom. Samay abonné dañ leen rey. Am na sama benn modératrice boo xam ne ci TikTok bi, doomam dañ ko boob, ko ñoom lañ ko fekk manifester mu manifestaanewul, ñu jàpp ko, ñu dóor ko bal mu sedd noonu. Yéen demoo leen def enquête boobu noonu. Mais non, nit.
Xam dafa taxaw télé mu raconter événement yi lu xewoon, yow nga ne ko déedéet, léegi ngeen bind polémique. Patriotes yi, arrêtez leen. En plus, ces temps-ci, je vois des soi-disant apéristes venir ici fatiguer les gens en disant du n'importe quoi sur Pastef. Xaalis bee xaalis, n'oubliez pas que Pastef si boppam, diaspora bi dafa wàccee xaalis bu bari. Diaspora bi dafa joxe xaalis, cotiser xaalis bu weex tàll, ay ñii ay euro, ñii ay dollars. Déggoo ma de, mon frère, ma sœur. Kon boo leen di yuuxu naan Pastef dafa lekk xaalis, dem leen ngeen xooli ji Pastef la la lekk. Pastef, ñun ñuy patriote yu nekk diaspora bi, suñu alal dañ ko dugal ci projet bii. Xaalis bi dañ koo wàccee, ñu ne leen dem leen ngeen faj ku feebar, dem leen ngeen faj prisonnier yi. Yaa ngi dégg? Xaalis boobu du xaalisu état, du xaalisu état. Génne leen ci seen xel ba mu set wecc. Yéen lan la luy seen problème? Lan moo nekk seen problème? Man je veux comprendre. Ngeen jàpp rek, ngeen jàpp di tong-tong yi patriote yi comme nu mu leen neex. Ñu fi lañ nekkoon démb, xeex xeex bi, défendre ce projet, ñu ñàkk ci suñuy ñit. Ba tey ñu ngi jàppale famille yoo xam ne on dit pas tout dans la vie. Kon arrêtez leen vos délires à deux balles, arrêtez vos délires, arrêtez leen diabolisation bi, ñëw leen ñu liggéey Sénégal. Yow apériste bi, am nga xam-xam, xam nga nu ñu doxalee réew, yaa am grande gueule di taxaw naan lii wa baaxul, li baaxul. Mais le président, son excellence Bassirou Diomaye, daf la invité nga ñëw bokk ci liggéey bi, nga ñëw bokk ci liggéey bi, nga wàcc nga ñu liggéeyal Sénégal. Pourquoi tu viens pas? Xalaat leen seen bàmmeel, xiiroo bi ak ŋaayoo bi jaru ko fi, dara jaru ko fi. Alalu àddina bii fi lañ koy wadd, fi lañ koy bàyyi ñu dee, yenn yóbbaale suñuy baakaar. Loolu rek la ñuy ba yóbbaale, duñ yóbbaale tous, du succès, du rien du tout. Nañu delloo suñu xel ci Yàlla suñu borom moom mii sàq ñu. Weeru koor la ñu nekk, cherchons de faire un peu de pénitence, tuuti pénitence nañ ko def, ragal Yàlla tuuti. Mais toujours diabolisation di waat bay waat, c'est quoi vos délires? Luy problème bi? Kayre, boo tëddee nelawal, tu n'as rien fait de mal. Ah, yaay Fatima, tu n'as rien fait de mal. Yaa ngi dégg? Khoureychi Thiam, doxalal patriote, focus sur le travail, focus 2050, c'est ça qui est plus important. Et ne répondez plus aux charognards. Les charognards qui parlent comme ça sur les réseaux sociaux, ne les répondez plus. Wasalaam. Focus rek les patriotes, les vrais patriotes laa wax de, wax ma boy ñii nga xam ne patriotes yoo xam ne dañuy dabe, je parle pas avec vous. Wasalaam, bon ndogu.
Defuloo, sàccloo, waxuloo, di nga dem ci jàmm, ñib si jàmm. Salaamaaleykum rahmatulah waa Sénégal, ñu naa ñëpp ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér dem ak taysiir. Di nuyu waa diaspora bi, nuyu ñëpp. Tey nag dañoo jot benn xibaar sànq si suñu sœur bi nga xam ne maanaam moo tudd Yaayi Fatima. Sànq bi ñu déggante, mu ne dafa am ko ko woo, benn xale bu jigéen ba ko woo ne ko dañ la convoqué suba à midi cybercriminalité. Mu ne ko ndax identifié wu na, wax na la mooy kan, si ban département lañ la convoqué, kan moo la convoqué, est-ce que waa cybercriminalité si boppam, le commissaire moo la convoqué, wala ban département moo la convoqué, wala ban nit moo la convoqué, parce que am nga droit laajte loolu, kan moo ma convoqué. Moom loolu yëpp amut. Ma ne ko nit ki la convoqué la, jox nga ko, jox na la turam. Moom loolu amul, daf ma woo rek. Ma ne ko yaay Fatima, xam nga intellectuel fi ñu koy xamee mooy ku posé wu, du question da nga jàng am ay diplôme rek intellectuel laa, déedéet. Laaj ko nu mu tudd d'abord. Yow léegi kan ma la convoqué? Booy dem convoqué, booy wuy convocation, fan ngay wuy? Da ngay dem rek cybercriminalité suba rek ngeen dañ maa convoqué, maa ngi nii. Kan ma la convoqué? Si ban département ma la convoqué? Parce que doo n'importe qui ci réew mi, doo n'importe qui. Am nga kër, xam nañ fi nga dëkk, même bu doon tey ñoom xamuñ fi nga dëkk. Ñun ñi nga xam ne maa ñoo nekk ak yow ak ñeneen ak ñeneen ak sénégalais fii, kuñ fi laaj kër yaay Fatima, bu fekkee ne loo xam ne maanaam ci dëgg la wala lu leer, ñun la kër yaay Fatima mu ngi nee. Mais ni ki ne boo koy convoqué, da nga koy indi convocation. Tubaab këyit la xam, këyit nii, convocation këyit la xam, tubaab lii la xam. Ma ne ko nag Na la indil convocation pour nga mën a wuyu ji. Su la indil convocation, bul wuyu ji. Convocation ngeen di indil nit pour mu dem wuyu ji. Il faut nag ñu waxtaan nag suñ biir. Ñun ñëpp xam nañ ne police Sénégal ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Ñun ñëpp xam nañ ne suñuy frère, suñuy papa, suñuy commissaire ñoo fa nekk. Xamante nañ bu baax. Kon on se connaît, xamante nañu. Yaay Fatima, xam ngeen fu mu dëkk. Bu ngeen bëggee xam fu mu dëkk, yóbbu leen ko convocation, mu indi, mu wuy ji convocation bi. Mais bu demee suba wuy ji midi, fan lay wuy ji? Kan moo ko convoqué? Bref, bu fekkee nag dafa am ku ko convoqué, wala man sama xel li may may mooy waajooju ñoom président Khoureychi wax naa ko, nee naa ko ñi nga xam ne ñoon saaga Ousmane Sonko ci internet bi ndax Macky Sall nañ la sori ak mbokk ak bu nekkoon suma ndey sax mu saaga Ousmane Sonko bu ker bu baax lay xam sa quel poids suma sëf. Wax naa nag mu nekk mbokku jàmbur, nañ bàyyi affaire kii sama mbokk la, kii sama xarit bi muy saaga Ousmane Sonko, ñoom ñi taxaw na sama mbokk la, yéen a ngi taxaw di ko seetaan. Kon tey nag duñ toog ba heure bi ñuy convoqué yaay Fatima si lu ñàkk fayda. Si lan lañ convoqué yaay Fatima? Si ban base? Ban ci lan lañ ko convoqué? Man moom bu nekkoon man en personne, man du ma dem. Mais nag yaay Fatima lañ convoqué. Convocation ñaar mooy mën a am. Benn, mu nekk un délinquant bu ñuy wër, xamuñ fi nga dëkk, ñu woo ne la suba wuy sil. Ñaar, Yaay Fatima kii nit la comme tout le monde, mais rek du n'importe qui. Ñëpp xam nañ ko fi Sénégal, ñëpp xam nañ Yaay Fatima du tooñ, du tooñ lu te du ànd ak kuy tooñ. Ñun xam nañ te nen. Waaye nag ñun lañ war a mën a def ak lañ war a mën a wax, dinañ ko wax, dinañ ko def. Ku ko convoqué suba dinañ ko xam, wala tey balaa ñu tëdd ne dinañ xam kan moo ko convoqué ak ban département moo ko convoqué. Parce que nit doo ko convoqué rek ne ko ay allo, ça va, kaay wuyu. Déedéet, loolu du liggéey, loolu liggéey. Nit da ngay présenté wu: man la diw, man la diw, nangam ak nangam, ñu la convoqué nangam sur base nangam. Su fekkee ne yéen waa cybercriminalité yéen a ko soxla, neen ñun waa cybercriminalité ñun ñoo la soxla, moom dina ñëw wuy si. Ndax fii ku fi convoqué da ngay ñëw wuy si par force. Mais nag bu fekkee dafa am nit ku ko plainte, neen ko indil plainte bi mu ñëw wuy si. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Nit ku ko plainte amul droit sax ñu di ko jox plainte bi. Mais am na chef de quartier war na ko xam ne moo fa nekkal chef de quartier bi, kooku moo war a jël plainte bi jox ko yaay Fatima mën a wuyu ji. Ndax léegi loolu nit ñi dañuy faral def loolu, dañuy am seen i mbokk feneen, porte la plainte, policier bi woo la, dañ laa porte plainte, ñëwal. Doxewul noonu de. Kii xam ngeen fu mu dëkk, bu ngeen ko bëggee xam, xam ngeen ko. Bind leen convocation, wala ngeen bind ko des réception mu ñëw, wala ngeen bind convocation normal mu ñëw wuyu si. Ñun nag ñu ne ñaan Yàlla, ñu ne ñaan Yàlla di nga dem ci jàmm, ñu ci jàmm, barke alxuraanu karim. Waaw, defuloo, sàccloo, waxuloo, di nga dem ci jàmm, ñib si jàmm.
Yi man mën naa toog ma raconter événement yi, am na ay trucs yoo xam ne xam naa ko. Ça veut pas dire que nous nous sommes des criminels. Lan moo ci nekk? Loolu dara nekku ci. Pour quelle raison yéen ngeen jàpp ah muy xayre, muy Kayre, astafurlah, muy Kayre, muy Khoureychi Thiam, jàpp ko di ko ŋawti ŋawti noonu? Au moment donné, est-ce que moom, je me pose la question, est-ce que vous savez exactement ce qui s'est passé? Yéen xamoo leen. Jaja nuyu naa la, El Hadj nuyu naa la. Est-ce que xam ngeen ko? Xamoo leen ko. Ñun fii dañu nekkoon Khoureychi Thiam, chaque jour que Dieu fait, sénégalais yi foofu lañ daan, la majeure partie de la jeunesse ci moom lañ daan nekk, ñu koy topp. Vidéo yi boo leen ko yoreetul, ñu tegaatal leen ko. Chaque jour nit koo xam ne dafay nekk sa kër depuis si suba ba ngoon, dafa fanaan, ah yow doo ko jox xaalis, sa loxo demee na neneen, yow amee nga beneen benn, am nga tuuti xaalis, doo leen jàppale, doo leen jox xaalis. Lan moo ci nekk? Ça veut pas dire que ce sont des criminels, ça veut pas dire que Khoureychi Thiam daf la jox xaalis pour nga dem yàq nit. Mais non, mais non, ma nekkul ni da ngay ñëw sama kër, ma xam ne ni Yàlla may na ma tuuti xaalis, ma naan non non yow. Mais nag c'est gouvernement ou bien les cybercriminels, le gouvernement des cybercriminalité ñoo convoqué suñu système bii nii. Mais loolu dara nekku si. Man tey su ma ñëwoon Sénégal, patriote yi ñëw sama biir kër pour ma xam ne ni carrément ne yor naa xaalis, Damay jël patriote bu nekk ma jox ko benn 10 000 wala benn 5000. Où est le problème? Ça veut pas dire que man dama jox xaalis su patriote yi, dem leen ngeen dem yàq doomu aadama. Mais non, absolument. Samay heure ndogu booy jot may couper live bi. Xiif naa, sonn naa, mënuma sax taxaw wax bu baax. Ça veut pas dire que dem leen ngeen dem yàq doomu aadama, dem leen ngeen dem jënd comme ni ngeen xalaat. Pourquoi les Sénégalais am les futilités? Criminels, ah, ñii di def blanchissement d'argent nekk Sénégal comme tulleeg male, ñi nga xam ne dañoo rey jeunesse bi fii, jël leen di leen tirer ay balles réelles, ah, ñu ngi Sénégal, ñu ngi circuler librement. Lu tax kañ leen di jàpp tamit? Yéen la police laa jox question boobu noonu. La police, kañ ngeen di jàpp ñooñu noonu ñu rey suñu Sénégalais yi, seeni rakk? Kañ ñi leen di dem woowu ji? Ngeen jàpp jeunes yi rek ne non, il faut que ñu wax leen. Mais non, man ku ñëw sama biir kër, nekk sama biir kër, mu may topp, may def porte à porte. Temps Khoureychi Thiam, temps porte à porte la daan génn di dem, jeunesse bi di ko topp. Ah, moo ma jaaxal. Mbay, bàyyi ma rek, mbay, bàyyi ma waaye bul ma xalaat loo ndogu, bàyyi ma ma wax lu may wax, parce que sama système bi ñu jàpp ko daf maa metti, daf maa metti. Moom léegi man Khoureychi Thiam léegi moom bu nekk xaw ma ndax dëgg la, xaw ma du dëgg, mais Khoureychi Thiam mbooloo bu ko toppoon, bu leen joxul xaalis, bu leen joxul ñu lekk, ah, Khoureychi Thiam de du ñit. Kon de du ñit. Kon Kairé, may leen ko jàmmam, may leen ko jàmmam. Yaay Fatima, may leen ko jàmmam. Yaa ngeen di dégg? May leen ko jàmmal te ngeen dem jàpp sàcc yi, ñiy luubal suñu alal askan bi, ñiy sàcc xaar sàcc bi. Sénégalais dafa bëgg affaire de futilité comme pas possible. Kenn waxuma jàpp nañ ko, dañ ko convoqué. Kenn wax fi jàpp nañ ko, dañ ko convoqué. Ti voglio bene ki mu ne Mamadou Dieye mu ne ti voglio bene, però prima era sempre colpa di Macky, oggi pare di cyber e il governo. No Mamadou, no Mamadou, non hai capito niente. No, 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 non hai capito niente. Non è io sto dando la colpa di cybercriminalità. Saint-Esprit de Dieu. Io non sto dando la colpa a chi bind ma ci italien, parce que damay, cioè, réponse damay tontu commentaire yi. Io non sto accusando cybercriminalità, io sto dicendo una cosa chiaro, io sto parlando alla polizia senegalese, a posto di chiamare altre persone, andate a cercare i veri criminali, perché in Senegal ci sono tanti veri criminali, non c'entra niente il governo, non c'entra niente, come si chiama ancora? Waaw, dañ ko convoqué, sì. Verona mu ne secondo me mamma mia ha capito tutto, sei tu che non hai capito niente. Verona, se non ho capito niente, fammi capire tu, sali qua e fammi capire qualcosa. Deficiente, testa di cazzo. Ops. Xam bàyyi li may wax. Astafurlah, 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 astafurlah. Verona, dama lay silence, dama lay surdin. Yaa tax ba ma wax fi wax bu ñaaw, yaa tax ba ma wax fi wax bu ñaaw te ma ngi ni ndogooguma. Verona, dove sei? Io ti mando. Xaaral, xaaral ma jàll, yow nga jàll ba Caaka Njaay. Xaaral ma wax la naka la. Ok, ciao ciao. Ok, nuyu ma seen waa kër. Yaa tax ba wax fi lu ma fi war a wax. Comunque quello che ha detto Chiere è molto grave. Ma no, è il capo, non è grave quello che ha detto Chiere. Chiere ha soltanto detto quello che è successo quando Macky Sall ci faceva del male. Ha soltanto detto qual è il problema, non c'è niente di problema, non c'è problema. Bàcc Ndiaye ziar naa la, comment tu vas? Yow kii wax loolu na ma wax bu ñaaw waay. Yaa ngi si jàmm. Man naan ce que j'ai à dire, sama live bi taaluma ko pour xulloo, taaluma ko pour xeex, taaluma ko pour daggasante, parce que je ne suis pas dans les daggasante, je ne suis pas, je suis tellement une grande dame pour être dans les daggasante et les cottu cottale, je ne suis pas là-dedans. Moi sama live bi dama ko taal parce que dama nekk di wax une chose, parce que awma temps, le temps ne me le permet pas pour ma taal sama live pour ma wax sama temps. Fu la ma de taal waay sama temps mooy suñu mbokk, sama mbokk policiers yi, yéen la police du Sénégal, les criminels, dem leen ngeen uti ji criminels yi, dem leen ngeen uti ji reykatu nit yi, dem leen ngeen wëri ji ñi nga xam ne dañuy luubal suñu askan, ñii di wàccee drogue bi Sénégal. Sénégal drogue bi comme tulleeg man le, xale yaa ngi suus, loolu drogue la, loolu ngeen war a dem lijjanti Sénégal. Loolu che vuol dire Mamadou Politecchino?
Che vuol dire? Mamadou, man damay làkk olof. Scrivi in wolof, bindal si olof, damay làkk olof. Waaw, duma olof mais damay làkk olof. Non ho capito lan mooy politique politecnical, che vuol dire? Loolu du italien, mais non doveva dirlo el capo. Ñit kenn du ko tiiñal. Kii daf maa merloo, moo tax ma wax lu mu doon. Makodou, bonsoir, comment tu vas? Yéen waa cyber, yéen la police, la gendarmerie, ngir Yàlla doo leen ñu wax ñu rey suñu doom ñi, doo leen ñu wax ñan moo rey samay abonné, doo leen ñu wax ñan ñoo rey les enfants de Pastef. Ngir Yàlla wax leen ñu ko, parce que ñun dañoo bëgg a xam. Ngeen bàyyi yaay Fatima mii ak Kayre. Man kon tey jii, man kon man ça veut dire que man Sénégal tey su ma demoon Sénégal, ñu invité ma, ma toog di wax événement yi lu fi xewoon yëpp, kon man cybercriminalité daf may woo. Kon dew ma Sénégal, kon dew ma Sénégal, naa toog fu ma toog nii. Dew ma Sénégal parce que man moom ko wax, man dama lay wax lu xew. Man je défie quiconque, policier taxaw, police taxaw, ah, jël taser, ah, jàkkaarloo ko ak sa ñaari tànk yi, lu ci nekk mënumaa wax lu nekk sa ñaari tànk yi, ah, mënuma ko wax lu nekk góor moom lu nekk sa ñaari tànk yi. Policier jël taser bi di ko def ci sa affaire yi, yow douleur boobu, yow man su ne comme man wax naa sax, ah, waxoon naa sax sama dëkkandoor boobu noonu barki démb dafa demoon doxaani ma su loolu dinaa ko wax. Man sax loolu dinaa ko wax. Kon Kayre li mu wax noonu dara nekku si. Dañ ko teg ci kanam, dañ ko teg ci bu ñu ko daan torturer nit ki, bu ñu koy torturer du wax. Yoonu jàmm sorewut de. Ah, ku la jox xaalis, ah, diw moo ma jox xaalis, lan mooy problème? Mais waxul ni diw moo tax, ah, gars yi jënd lu ñu jënd. Benn ay waay, la police, dem leen ngeen xoolal ñun ñoo rey xale yi, ñan ñoo rey jeunesse bi. Moo gën, du moo gën li ngeen di def nii. Dem leen ngeen laajte waa APR budget bi fu mu toll, seen suñu budget bi lu tax lii ak lii ak lii. Y a beaucoup de points d'interrogation. C'est ça qui est plus important en fait, avec ces délires à deux balles. Xale yu ndaw yi, jeunesse yi nii, ñii boo leen tëjee lan leen di jëriñ? Ñii boo leen woowee convoqué lan la leen di jëriñ? Kayre ku baax la, Kayre vrai patriote la. Khoureychi Thiam, Khoureychi Thiam vrai patriote la. Mu neex mu naqari leen, mu neex leen neexu leen, bu Sénégal wootee moo fa ñëw, dugal ci alalam, dugal ci léppam, di wàcc sur le terrain, di dem bu fëgg kër sénégalais ne leen projet bi sama projet lii la, Ousmane Sonko lii la, lii la ak lee la. Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Defu fi dara loo xam ne te kenn amul preuve ni moom moo def li ngeen di ko jiiñ. Amul, y en a pas. Bonsoir Baye Thiam. Kii nee na kër ci boppam moo ratel mu ratslel. Non, j'ai pas compris lan nga bëgg a wax foofu. Yow lan nga bëgg a wax foofu? Mu ratsel mi dispiace patriote. Non ho capito. Ah baaba nag, boo bëgg jàmm de, boo bëggee nga utal ko sa bopp, parce que sincèrement parler jàmm jaa ngi nii, soo ko bëggee nga dem war a ju ko feneen. Waa damaa woor de instant bii, dagga santew ma, duma jéem a fii, kenn du fi yàq sama heure ndog, kenn du ma ko fi yàqal, may leen ma sama jàmm. Voilà, koo xam ne neex ko lu may wax na nga zappé dem xoole ji keneen. Ah rata kele olof boobu dégguma ko, waxaatal olof moo mën a dégg, duma olof. Suma joolaa bi maa ngi nii de. Maodo Keita na mën naa la. Waaw, doomu ndey suñu capitaine du Sénégal. Ani suñu capitaine bi baa mu ngi préparé. Avant c'était toujours la faute de Macky, mais Macky a mis le Sénégal en genou, mon frère. Macky Sall a mis le Sénégal en genou. Il a fait des choses ici catastrophes. Tu veux que je te rappelle beaucoup de choses? Beaucoup de choses. L'histoire du Sénégal, l'histoire retiendra que Macky Sall a envoyé des gens pour faire du n'importe quoi, pour tuer des Sénégalais. Man dinaa dem manifester ñu rey ma. Daay ma daay, dangaa bëgg ma rappeler la. À bientôt, on va jouer. Eh, waxal ka waaye Maodo Keita, waxal suñu capitaine bi, suñu capitaine bi na jouer bi, bëgg ma benn coow parce que fii laa koy taf de. Yow laa si rus rek, ni ngi di niroo yéen ñaar ñëpp. Yow laa si rus ne ko ren moom ah couple la ñu bëgg. Man moom man maa war a ndogu. En tout cas daal man je soutiens, sama wax ju bëri ji yëpp, man je soutiens les patriotes, mes patriotes à moi. Maman Xiif moo ma jàpp, mënumaa wax dara parce que li ma bëggoon wax yépp sama biir xel bi, su ma ko waxee damay baakaar, su ma ko waxee Yàlla bëggul xuloo xaste, su ma ko génnee sama gémmiñ gi du baax, sama koor du baax. Kon boog na rafet. Yéen waa APR na rafet. Yéen waa APR mun ngeen sos, yéen waa APR mun ngeen fen, waa APR sàcc ay sàcckat ngeen. Waa yéen waa APR, vous êtes en train de diaboliser. Yéen waa APR yaa leen fi def lu kenn defut ba tey jii nii, munoo leen fexe ba wax ñu yéen lu tax ngeen def lii ak lii ak lii. Yéen waa APR, yéen yaa leen fi rey ay doomu aadama, yéen de yaa ngi ko fi rey. Yéen la nit génn ngeen jàpp di boole xale, ñu leen di jàpp, ñu leen di torturer ci prison yi, ñu leen ñu jàpp ay xale yu ndaw rey leen. Sama benn abonné nga xam ne je nekk fi sax, fi nekkoon dina confirmer, doomam dafa génn ci buntu kër gi, ñu ne ko ñu dóor ko bal. Yow it yaay APR, yow it, yow it, yow it, ñi ngeen fi def yëpp, kan moo leen wax dara? Chaque jour temps yi gis naa leen ngeen di wax, xool di xas patriote yi, di dugg su lu nekk patriote. Man maa amul seen jot parce que gis nga weeru koor gii nii, bugguma baakaar, bugguma nekk fi di xuloo mindeef si àddina. Kon dama nekk di sellal, dama nekk di sellal, dama nekk di jël je maintiens. Weeru koor bi bu jeexee, lu waa APR lu ngeen wax nañ ci delluwaat. Ngeen bàyyi sama doomu ndey Kayre, bàyyi leen ko de. Yaayu Fatima mii bàyyi leen ko tamit. Khoureychi Thiam l'international bàyyi leen ko. Lu mu def yéen defoo leen ko, lu mu fi liggéey ci Sénégal yéen defoo leen ko. Kon nekk leen it. Béyaa na mën naa la, yaa ngi ci jàmm. Loolu laa amoon pour wax, loolu moo nekkoon sama kàddu, loolu laa amoon pour wax. Waaw, léegi nag c'est le Pastef qui gouverne. Oui, c'est le Pastef qui gouverne. Vous avez des comptes à nous rendre. Waaw, c'est ñun dañuy gouverner ba 2050. Ben ça va bien ma chérie, et toi? Béyaa yaa ngi ci jàmm. Activiste, salut ma sœur, comment tu vas activiste 221? Kan mooy activiste 221? Paul, c'est toi? Non, du Paul, c'est pas Paul. Bien sûr, inchallah. Bah bien sûr. Paul, nama naa la, yaa ngi ci jàmm. Tam yaa bi sa benn profil la. Ah, patriote yu mag yi, waaw, man yéen laay topp de. Patriote yi daal nañu bàyyi dagg sante bi ci réseaux sociaux bi, ñu nekk di topp charognard yoo xam ne ay charognard, ay nit ñoo xam ne baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, ñoom ay dof lañu. Bàyyi leen ñuy xataraay, ñun ñuy liggéey ñu leen di wan. Man ce que j'ai à dire aux patriotes, waxal de dëgg, waxal de vraiment. Baadu nguur gi mu ni baadu, attends je vais lire bien parce que olof mënuma koo lire. Nee na baadu nguur gi incapable ngay défendre. Yow loolu boo ko waxatee ma bloqué la. Da baax boo bëggee ñu xulloo rek bindaat ko yow. Kayre lu mu defee pour lan la? Kayre lan la defee? Lan la dofee yow? Lan la dofee? Ki nee na je suis amoureux de toi. Taluma loolu, taluma ay nobante, taluma ay bëggante, taluma ko de. Voilà, taluma ay bëggante, nobbuma kenn, bu ma kenn nopp. Voilà, c'est tout. En tout cas, c'était juste ça que je voulais dire. Laissez les patriotes travailler. Yow mi nekk apériste, nga rëy làmmiñ, bëri wax, am fit, nga ne yow yaa xam lépp, yow yaa mën a gouverner. Ñëwal, le président de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye invité na Sénégalais mu ñëw, ñu ñëw ñu liggéeyal Sénégal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxul seulement waa Pastef, dafa ne képp koo xam ne bëgg nga ñëw ñu développer suñu dëkk, nga ñëw ñu développer. Xulloo bi, xiiroo bi, ŋaayoo bi amul benn sens. Gis nga àddina bi ñun ñëpp temps yi weer koor laa ne kon damay waare, du ma xulloo, damay waare, du ma xulloo. Gis nga àddina bi tey yaa ngi fii, tey mën naa toog fii di mbele mbele di wax ngeen wala ngeen dégg ma ñu tàggee ma ci réseaux sociaux yi, dee na, dem na. Kon sama gars yi na rafet, boo leen bëggee ngeen ñëw ñu liggéeyal Sénégal, idée boo leen am ngeen ñëw ñu def ko Sénégal, ñu liggéeyal ko. Nekk fii di xiiroo, di sos, di wax du n'importe quoi, amu fi benn sens. Alalu àddina man moom mindeef mindeef du ma fay pour may yàq doomu aadama. Mindeef baakaar boobu antanu ma ko. Sénégalais ñeme ngeen baakaar, sénégalais ñeme ngeen sos, sénégalais ñeme ngeen wax wax ju ñaaw, sénégalais ñeme ngeen diw moo def, diw moo def, te amoo leen ci benn preuve, amul benn sens. Ngir Yàlla nañu delloo suñu xel ci Yàlla, ñu jàppale gouvernement bu bees bi, ñu ngi doog a yegsi, ñu liggéeyal Sénégal.
Loolu laa leen ñaan, loolu rek laa leen di ñaan. Mais boo leen jógee di waat di sos, ñu leen di fay xaalis, ñooñu noonu seen gis nga nit boo deewee, benn politicien du ñëw di la naan di la clamer Yàlla. Benn politicien, je te dis, ah, du ñëw di la naan Yàlla, ah, xaaral, kii sama élément la, kii sama lii la. Amul, ça n'existe pas. Ñëw leen ñu liggéeyal pour suñuy futur doom, suñuy ëllëgu doom, que Sénégal mu jag mu rafet. Bassirou Diomaye dafa am open mind la, dafay ñëw, dafa ñëw moom ak Ousmane Sonko ne nga ñëw nga ne jébbalu ne man de dama bëgg a liggéey, nga ñëw nga liggéey. Où est le problème? Mais Sénégalais yi am ngeen fit, mën ngeen sos, ah, ngir Yàlla. Waa APR, man yéen laa am pour waxal, delloo leen seen xel ci Yàlla, ñu arrêté diabolisation bi, ñu liggéeyal Sénégal. Sénégal bi ñun ñoo ko moom de. Ay ataki ataki at, ay ataki at, buñ ko liggéeyul tous duñ ko am. Fii la ñuy toog di plaigner parce que Sénégalais dafa bëgg, comment ça s'appelle même, affaire de yërmande quoi. Comment je peux dire affaire de yërmande? Ah, man dama xiif, man sama bopp day metti, man duulin bi, man duulin bi. Lève-toi et toi le ciel t'aidera. Jógal nga liggéey, jógal nga def faire quelque chose pour nga am sa avenir. Bul basé wu rek ne toujours la politique, la politique. Levez-vous, allez travailler, cherchez de faire quelque chose pour vous-même. Mais chaque jour rek bëgg a tëjloo doomu aadama, bëgg a yàq doomu aadama. Ah, bàmmeel am na de gaañ. Bu nekkee yéen waa Sénégal, yéen sénégalais, yéen ay secrétaire yu Yàlla ngeen, wax leen ma. Ay secrétaire yu Yàlla ngeen, wax leen arrêté, dimbali leen suñu gouvernement bu bees bii ñu liggéey. Loolu mën a signaler pour ñu dem liggéey ko, ñu dem liggéey ko. Boo leen gisee seen koñ yi nga xam ne dara baaxu fi, dem leen nga dem defar ji ko. Lu si des nag, man na duma fi toog fii di baakaar di wax. Maa ngi éviter live bi, éviter wax dox ju ñaaw. Sama woor bii kenn duma ko yàqal, mbindeef si àddina duma ko yàqal. Gouvernement ñi ay xale yu ndaw lañu, dañoo yegg si rek ngeen jàpp di leen catu, di leen catu guddi, di leen catu bëccëg, di inventé, di waat, di wax loo xam ne ce qui n'est pas vrai. Après on dit que le Sénégal est un pays de croyants. Le Sénégal n'est pas un pays de croyants. Le Sénégal est un pays de dëgër fit, am fit, mën sos. Loolu rek laa amoon pour wax leen. En tout cas, la sista Fatima, man maa ngi sa ginnaaw. Tu n'as rien fait de mal. Kayre, dangaa wax sa xalaat, danga wax sa xalaat, dangaa wax lu amoon fi événement yi. Comment ça se Khoureychi Thiam l'international, focus sur ton avenir, focus sur le travail que Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko buñ la jox, dama nga wane liggéey. Te yéen patriotes yi, balaa may couper, ñun ñi patriotes, xam na da ngeen ne kii daa bëri wax, xiif naa, su ma xiifee damay gën a bëri wax. Comment ça s'appelle? Yéen patriotes yi, yéen patriotes yi, valoriser leen le travail de notre cher président Bassirou Diomaye, le gouvernement de Bassirou Diomaye. Valoriser leen ko. Boo leen duggee ci TikTok bi wala ngeen dugg ci Facebook, Instagram, foo leen mënti dem, mais wane leen réalisation bi ñu nekk di def, lépp lu gouvernement bi nekk di def, mais wane leen ko. Ñun loolu noonu la ñu mën a setalee suñu bopp. Noonu yi ñu ngi toog di seetaan patriotes yi, xuloo bi guddi ak bëccëg dafa doy, amul benn sens, du ñu arrêté mukk. Yow man ki ma bëgg a tiiñal, damay jël preuve ma teg ko sur la table. Saay soo nee Pastef de lii la def, ma jëlal la benn vidéo, ma ne la xoolal lii la def, ma vaar la, moo gën a neex. Doo baakaar, kenn du baakaar. Ngir Yàlla nañu jël lépp lu Bassirou Diomaye di ko def, son excellence, avec respect et considération, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son excellence le premier ministre Ousmane Sonko, lépp lu ñu munti def, lépp lu ñu munti def si suba ba ngoon, nañ ko jël ñu teg ko sur la table ba kenn duñu yabati ci àddina. Man loolu rek laa am pour ñaan les patriotes, loolu rek laa am pour ñaan leen. Àddina amul solo, dee bi dafa gaaw. Man nag tey sama waar bu métti bi dafa am lu tax ma nekk di waar, parce que tey sama benn dëkkandoor, ah, maa ko romb si suba si, may dem liggéey, ma romb ko suba si, ñu nuyoonte, na nga def, yaa ngi si jàmm. Ma ne ko su ma wàccee dinaa ñëw nga may ma limon, parce que këram daa am limon. Ma wàcc ci ngoon bi mu ne dee na ak waa tiit. Looloo ma jàpp instant, moo tax ma nekk di waaraate. Kenn bëri kër gënu maa bëri histoire. Ma maa tiit, mu ne man mais attends, ma ne loolu c'est pas vrai. Kii si suba si ma romb naa ko fii, romb naa ko fii, dama ko romb fi ngoon bi ñu tàggee ma ko dafa dee, xale bu ndaw. Man damaa tiit.
Mu ne ma soo wàccee nga ñëw ma jëndal la, ma may la limon. Ngoon bi mu dee noonu. Kon moom laa ne man sama xel naa ko delloowaat si Yàlla. À tout moment mun naa dee, à tout moment mun naa dee. Xiiroo bi, ŋaayoo bi, xuloo bi yëpp nañ ko teg si suuf, jéem a liggéeyal Sénégal, jaamu Yàlla, liggéey lan dafa bokk ci liggéey. Nañu arrêté, nañu arrêté. Man tiit naa tey de, xaw ma kan de, mais man tey moom damaa tiit. Man tey moom tiit laa def, tiit. J'étais choquée. Nit ko xam ne ma ko gis même pas 6 heures de temps, ma ñëw ñu ne ma dee na. Ah, ma romb koñ bi bari nit, ma ne lan moo xew? Ñu ne ma diw moo dee. Ma damaa tiit. Loolu rek Yàlla daf lay jàngal ni loo munti def ci àddina no doon lu set. Man ah, xalaat leen Yàlla de, xalaat leen. Man de bëgg balaa may dee bëgg naa am 1% de baakaar, 1% de baakaar. Bëgguma deewaale ak baakaaru mbindeef ci àddina, mbindeef ci àddina. Léegi ku ma lu waay wax ma, ma ne la baal ma ak. Lu waay wax ma, ma ne la baal ma ak. Te patriotes yi nañu focus, nañu focus di valoriser ngir Yàlla lu suñu leader yi di wane, lu suñu leader yi di defar, lu suñu ministre yi di def, lu ñu munti def nañ ko kii. Apériste bu ñu taxawoo ñu ne ah, waa Pastef defuñu lii, ñun tam ñu indi suñu, comment si chiama ancora, ñu indi suñu preuve, ñu teg ko sur la table. Loolu rek la ñu mën a tëjee borom gémmiñu apériste yi. Lii rek la ñu mën a def apériste yi noppi. Mais apériste bu ñu waxee benn, ñu ne benn, ñu ne xool leen, ñu ngi daggasante ak ñun te ñoom nekk ñu liggéey. Dem leen xooli ji lan lañ nekk di def ngir Yàlla. Man xiif naa nag, sama wax ji jeex, 48 moo jot, sonn naa de, xiif naa trop nag. Ok, xiif naa trop. C'était juste ça en fait ce que je voulais dire. Man awma, man bëggatuma xulloo ak kenn, waa nekk di histoire parce que teew way dee te damaa ragal sa fanaan sama kër gi yoon kase. Dee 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 doon na lu garaaw. Dee moo garaaw, dee moo doon lu garaaw, lu garaaw. Su ko defee am leen jàmm bu baax. Yaay Fatima, courage à toi, tu n'as rien fait de mal, nous on t'aime comme ça, tu as travaillé pour le Sénégal toi aussi. Bàyyi barki borom bi, bàyyi damaa tiit, bàyyi bàyyi tey tiit naa de. Tey sama waar bu métti yow mos naa gis sama waar li ma bëggoon wax sama gémmiñ gii tey su ma ko fi waxoon TikTok bi ñu amee waat ma. Man dawuma coow. Man tey su ma ñëwee jënd glace di leen waar, di leen delloo si seen xel ci Yàlla, xam leen ni géewu sama dëkkandoor bi moo ma jàpp instant bi nii. 24 heures yi su jeexee wala 72 heures yi bu jeexee, nga xam ne mu génn sama bopp bi, bu boobaa lu waay wax ma dugg ci kaa bi ni la demee. Bàyyi, je te dis, ah bàyyi, je te dis, damaa jommi. Xale boo xam ne feebarul, feebaane feebarul, dara dalu ko, mu dee nii. Ah, sama maas. Yàlla baax na. Nañ nekk fii di sosalaate rek, nekk fii rek lu waay wax ñu dugg ci. Yàlla baax. Man moom musuma sosol doomu aadama, à part défendre sama Ousmane Sonko wala défendre loo xam ne gis naa ne dëgg la ma topp ci, du ma dugg ci yoon lu sama yoon nekkut. Ça fait peur de barki bonam bi, ça fait peur. Eh, fii laa toog rek ma mel ni kii glace lañ ma sotti, glace, glace. Kon ah, Yàlla baax na. En tout cas daal am leen jàmm bu bari te ba nañ continuer, nañu valoriser suñu liggéeyu leader yi moo gën fuuf nag, nañ ko valoriser, c'est ça qui est important. Bisous tout le monde, am leen jàmm. Waaw, ba su ma amee jot nag. Te suñu frère Luis da Silva, suñu frère sénégalais boobu noonu ñu jàpp, dañoo pousse jour bu mu war a taxaw tribunal, dañ koo pousse. Waaw, toujours maa ngi suivre ay mbiram. Ay Fatima, dañ ko convoqué rek, dañ ko convoqué, y a rien de mal, elle a rien de mal. En tout cas suñu frère sénégalais bi nga xam ne dañ ko jàpp fii nii Italie, maa ngi continuer di suivre kaawam bi. Suñu frère patriote la te man duma dellu ginnaaw, duma ñaaxa si dana mën naa la, duma dellu ginnaaw, duma, comment ça s'appelle, duma arrêté, dinaa ko défendre ba keroog muy génn kaso. C'est juste ça. Ak c'était quoi même, ñi nga xam ne yéen Italie, gis naa leen fii, yéen waa Italie ngeen nekk fii lëmbee fii, gis naa leen, je vous ai vu, gis naa leen di xam nga maa ngi yéen moom nii lañ ci nekkee, ay Tom et Jerry lañ. Comment ça s'appelle encore? Dem leen ngeen dem signer pétition bi, pétition bi dem leen signer ko. Gis naa nag ñu bëri signé nañu pétition bi, mais des na. Italien yi ñu ne, sénégalais yi nekk fi Italie, Sakkan ngeen, bëri ngeen, signé leen seen doom yi nañu signé tamit, c'est tout. Waaw, na nga am permis de séjour rek wala passeport, loo munti am nga dem signé ci. Ban information laa bëgg joxe waat encore? Te patriotes yi suude leen, patriotes yi yéen benn patriote buñ ko yuuxoo rek, buñ ko sotee rek, yéen ñëpp ngeen dem sotaalee patriotes yi, nekk leen nit. Baax na. Kayre man moom am nga sama soutien total, dara nekku si nag. Voilà, dem leen ngeen signé pétition bi ngir yàlla, yéen woo italien yi nekk fii, dem leen signé pétition bi. Ah yaayu bu la dara métti, yow moom dama lay yónnee lien bi yow. Yaayu, comment tu vas? Ah, la grande dame, la reine de Pastef. Waaw waaw, bu baax. Yow bu la dara métti, man maa lay yónnee pétition, bu la dara métti, barki borom bi. Maa lay yónnee pétition bi nga signé ko. Sonn naa nag, wax naa ba dugg baat vocal. Ah yaayu, pourtant tey ko de. Yaayu pourtant moom waxul la, dafa nekk raconter rek comment ça s'appelle, ce qui s'est passé, loolu kese la woon yaayu. Xam nga dama laa rus, maa ngi coupé.